أحمد على الكرام مسرم به لكل باحترام.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabil mustabin maha jamii nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil na walil wali. Mbokki jullit di, mbokki taalibe yi, gannaaw ba nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ca sangam ba seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaan sunu borom gën noo fayal borom Tuubaa te gën noo booleeg moom. Noo ngi ñaan itam sunu borom Alhaaji Cheikh Sidil Muxtaar mu gën fee yàgg lool te wér. Waaye noonu itam dañ ñaanee sunu borom Serigne Cheikh Fall jëmb moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mu yàgg fi lool te wér. Mbokk yi, ci weeru tedd wi ñu bokk nekk, noo leen ci siyaar, leen baal àq te di leen ko baal, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ci xaaj bi ñu njëkk jot a nekk, muy xaaj bi njëkk bi lépp di yërmande. Noo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu ko ci, te buñ tàbbee ci xaajub ñaareel bi di njëggal di maafira mu may nu ko ci, te buñ tàbbee itam ci xaajub ñetteel bi mu dimbali ñu moom sunu borom subhaanahu wa taala, goreel nu ci sawara waaye teg ñu ci loxol Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Seen émission Mafatihul Dawaamu Shukri ci seen télévision Mafatihul Bichri, la télévision islamique au service de waa kër Xaadimu Rasul. Ni ko sëriñ bi waxee, najayte ni min makri ahlil makri falaka min ni dawaamu shukri. Mbokk yi, tey ñuy dalal ku ngeen miin lool, ku bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ku bokk ci yoon itam. Boo nee Cheikh Sadié mooy maamam, boo nee Sëriñ Omar Diop muy maamam, boo nee Cheikh Atoumane muy maamam, waaye boo nee Cheikh Samba Diarra itam kasaalika muy maamam, aw turam di Sëriñ Pape Gueye. Kon Sëriñ Pape, xam naa ñu la dal sa télévision Mafatihul Bichri di la wax rek ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene waxtaane lan nag tey, jàmbaar ji nga xamante ne ni moo ñu dimbali ba kenn ku nekk tey mën a jariñu ci kan Cheikh Ahmadul Xadim Xaadimu Rasulullahi sakal bakkiyu lazi albari on faddalahu ala kasiri mi man hazb maziyaati. Kon xam naa rek ma jox sëñ Pape mu nuyoo, ñu dugg nag ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndogo. Kon sëñ Pape, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi al muridil akbar maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridin wa min tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din, wa ila babil muridina wa xaiduhum Cheikh Ibrahima Fall muxjila muxjila sawi lagyaasi walan Fall aya buhita lawla asadat naarina la xaalu akilina malilan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Cheikh Moustapha, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Nuyoo bi ñu ngi ciy jiital Cheikh Sidil Muxtaar, di ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ci teg nag suñu bunt ci Cheikhul Khadim muy Cheikh Mouhamed Fadal Ibnu Serigne Mahmoudan, di siyaare mboolem waajur yi, mboolem waa ahlul xidma lil muslimina ñi àndal di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci di ko barkeloo sunu maam ju tedd jooju mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Di siyaare nag mboolem sëti Cheikh Marouba yi nga xamante ni ñii samay mag lanu, ñii samay rakk lanu. Ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen di la jox itam sa wàccuwaay, ndax yow itam xam nañ fi nga bokk. Di ñaan ci daraja yi maam yooyee ak couleur yooyu maam yi amoon ci liggéeyal sëriñ bi, Yàlla defal nu ci lu kaw suñu njort. Bu neexee Yàlla, kon bu ñu delsee rek daanu waxtaanee suñu jàmbaar ji nga xam ni bu dul woon ak moom dara du nu jar. Waaw.
Jërëjëf sëñ Pape, wallahi ni nga ko waxee noonu la amee solo, mooy jàmbaar ji nga xamante ne bu dul woon ak moom dara duñ jar, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Xam naa rek laata ñu dugg ci maam Cheikh, dina baax tuuti ñu barkeelu ci weeru bi nga xamante ne nii mooy chahru siyam, chahru ramadan mubarak, muy weeru koor. Suñu borom àgg ci di wax ne julli leen te am yaakaar, aj leen Makka te am yaakaar, joxe leen azaka te am yaakaar, waaye koor moom maa koy fayal sama bopp. Mu mel ne ci fay gi muy fayee boppam koor ak Màgg gi nga xamante ne koor màgg na ko ak gan yi mu ko indil bokk na ci alquranul karim, gan yi mu ko indil bokk na ci teraanga ji mu ko may guddi laylatul xadr, mu wax ne xayru min alfi shahri tanazzalu malaikatu ila axirihi. Bokk na ci teraanga yi itam fii ci ñun yoonu murit ci la sosu, ci weeru koor bis ci la sosu. Bokk na ci teraanga yi ko si yi mu defal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci weeru koor, wax na ko mu wax ne najayta rabbiya bi shahr ramadan shahr al amaana wal muna fayda. Kon mu mel ne kon weeru koor màgg na màgg goog sunu borom teral gi mu ko teral ne bind naa ko ci yéen, daganal ko ci yéen ngeen di ko def. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alayhim min hablihim la'allakum tattaquun. Kon mu cay yaakaar ci ñun ragal yàlla, mu ngi cay yaakaar ci ñun ak tawakaltu bu wér ak wétli ko suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye sunu sang ba Serigne Touba Xaadimu Rasuul fonkoon ko lool, bëggoon ko lool, daa ko teeru. Nga xam ne da ngay dégg rek aaya bi suñu borom di wax ne man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri fa yukrimu dayfahu. Serigne Touba Xaadimu Rasuul yëkkati xalimaam ga di wax naan yaa xayra dayfin xat ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan. Comme mu mel ne ahlan wa sahlan jooju nag laa bëgg rek nga dugal ñu ci tuuti, ñu doog nag tàbbi ci li nga xamante ne nag mooy solo waxtaan wi di sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine.
Waaw, moom day Cheikh Moustapha, ahlan wa sahlan moom koy dalal nga koy wax. Moom nag sunu yaakaar yi weeru koor ci la lim ci am dafa bari. Ndax wax na fii mag ñi, Sëñ Abdou Lahad wax na nu fii nii weer daawul xëy te tàggu ko, daawul gont te tàggu ko. Kon ba tey da ngay bala ñoo ñëw ci loolu rek da ngay xam ni kon malaka ni dunya wa uxraa samadu maa indahu lixtaaru Muhammadu, yàlla moo ko fay àdduna ak àllaaxira, ba tax na lu yëngu ci àdduna ak ëllëg faaw mu jaar ci moom. Nuyu ko, wax na ko fii mag ñi, du weer du xëy te tàgguwunu, du gontu nag itam te tàgguwunu, te Ramadan de saabaan tàggoogunu, Ramadan nuy seegunu. Daal kon nag de bàyyi naa leen ak seen coowal weer. Kon coowal weer moom sëriñ bi dañu koo bàyyee woon. Waaye weer wi moom bu masaan ñëw danañ yëg ci moom ak coppeeku goo xamante ni ñëpp daan xam ni weer wi muy teeru ak tedd gi mu tedd moo tax mu mel melokaan wii. Moo tax ma waayam ja ko dégg muy Cheikh Ibra keroog ba nga xamante nee na damay am gan, dama bëgg ngeen seenul ma ko. Nit ñi defe ne ganu lu ne daa doom sahru Ramadan lay wax. Kon weer la wu nga xamante ni nii gannaaw yàlla moo koy fayal boppam. Te payu yàlla moom am nag tàmbali waaye amul bu yemu. Kon ñun te Seexul Xadim it da wax ne ci la ko yàlla teral na ko ci weer wi, ci la Alxuraan wàcc, ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam xare Badar, ci la Cheikh Ahmadou Bamba suñu waaja ci 20 fani koor yi Cheikh Ibra jaayanteeg moom, ci la koy yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk ca sat saara jox ko werdu maa xus minallaahi bi waasitati rasul. Ndax 20 fan ci weeru koor la dox ba mu yàgg mu ñu julli tàkkusaan mu noppi mu wàcc ci aw xur, ñëw yore mbind mu tooy xëpp, daal di agsi ni min jëy sasin li tal sasin nawaytu wa fii i rasulillahi ma nawaytu. Yonent bi moo ma fekk fay jox ma lii, nelawuma gëmmentuuma. Kon weeru koor daf day weer wu tedd wu nga xamante ni nii Cheikh Ahmadou Bamba nag moom lépp loo nga xamante ni nii ak jaamu la da caa man kudul moom. Bu dee jaamu yàlla yépp boo leen dajale woon teg leen ku dul sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa la ca man. Ndax sëñ bi weeru koor boo tukkoon génnoon fii rek di dem may nan la booy dox lu mat 72 kilomètres rek nga bañ a woor, boo demee boo noppee nga fay ko. Waaye moom nekk na ci tukki bi samaani ijijin ilaa xalilan, bu dogee du am lu mu, bu waree du am lu mu doge, muy tucc tuccal xawee garab di ko mucc di ko doge kooram nga. Te loolu mënoon na ko caa bañ a fekk nag sëñ Moustapha. Waaye gannaaw nag moom lépp yàlla moo ko jël feye ko teg ko ci loxoom. Kon lépp yàlla ak lépp loo xam ne lu jóge ci yàlla di yëngu ngir diine, di yëngu ngir lislaam rek, loola cërub sëriñ bi la. Waaw, ba tax na weer wi li muy tedd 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 tedd, sëriñ bi noonu la ko daan teeroo. Yaa mukri yaa ko wax, waaye yaa mukri ma dayfin yaa sël busaaraati. Wax na sax ba ni bi mu ko daan daatan sëñ Kazu Rajab, dafa wax ni Kazu Rajab akramani, teral na ma. Weer wi koy gàttandu sax wi nga xam ne moo koy teeru moo ko njëkk a teral. Daan ni Kazu Rajab itam ci la ko yàlla jox alxuraan moom sëriñ bi. Waaye sahru Ramadan nag Di nekk weeru woo xamante ni weeru barke woo xamante ni gannaaw njëg yërmande la ak njëggal ak musal nit ci sawara, ñetti fukk yi noonu la demee. Sëriñ bi nag moom lépp ke maanaam 18 fan yam jóge woon Mbàkke Bari ca safar, ci la koy boromam ni woon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni woon: sa borom ne na sa pas-pas bu rëy bii nga am ngir yëkkati lislaam, waxal loo bëgg ñu jox la ko. Mu ni ko lépp laa bëgg, mu jël lépp jox ko sëriñ bi, te lépp nag lépp mi ngi ci biir loxoy sëriñ bi. Kon sëru Ramadan mi ngi ci biir loxol sëriñ bi. Moo tax waayam ja nag, jàmbaaram ja, ka nga xamante ne nii bu du woon ak moom dara du nu jar, moo nu dimbali. Boo gisee léeg-léeg damay romb sëñ Moustapha, xale yi joxe ndog ci mbedd mi, muy am yu ma lu ma yëg ci Cheikh Ibrahima, ma xam ni jëf ngir Yàlla moo am solo. Nga xool maam Cheikh tey jii fu fi waaye di logg-loggal, mbaa nga yore këli di màjja rek di laaj ndogu, mbaa ngay tàngal café di jox nit rek, jëmmi Cheikh Rafal ja moom faaw moo ñu am wàllam moom. Waaw, moo tax moom moo gën a yeewu ci góor ñi moom. Maam Cheikh góor ñëpp moo ci gën a yeewu, ndax daa xam fekk lay jariñee, nga xam ne lii kat mooy jariñ nit dara, mu jël loolu teg ci loxoom. Nga xam ne lu waay mën a lu mën a xewit moom togg ñam joxe. Nga gis ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu ci wax, suñ borom dafa wax ni julli junni jumaa nga tabax leen jox benn leele jullit bu xiif moo ko gënal. Yonent Yàlla Ibrahima tabax Kaabatu Rasul, julli fa 4000 rakka. Yàlla tànn 300,000 yonent ak 24, Ibrahima nekk ci biir. Mu tànnaat 313, Ibrahima nekk ci biir. Mu tànnaat 25, Ibrahima nekk ci biir. Mu tànnaat juróom ni ñooy ulul asmi, ñoo gën ci yonent yi, Ibrahima nekk ci biir. Ba noppi tabax Kaabatu Rasul, tàllal julli fa 4000 rakka, tàllal loxo boromam ni ko li ma la defal xanaa rëy na. Mu ni ko am na lu ma ko gënal. Mu ni ko lu la ko gënal? Mu ni ko luqmatu taami fi batni jaayi, jël benn tibb jox ko jullit bu xiif moo ma ko gënal. Cheikh Ibrahima nag moom jël loxoom teg ca loola. Waaye Ibrahima Xalilullaay mooy Abo Rijaal mii rek. Moo tax moom faaw nit ñi def dellusiwaat ci njàngaleem Cheikh Ibra ngir mën a am liñ bëgg ci réew mi. Faaw dañuy dellusiwaat ci njàngaleem Cheikh Ibra. Coow li li muy bari bari bari, xam nga lu koy indi, sëñ Moussa? Maa leen di moom.
Te yaa ñu moom guñ ko wóor.
Waaw, yaa maa lay moom, yaa may moom nag dafa gën a wóor. Kon réew mi bu ñu dellusiwaatoon ci njàngaleem Cheikh Rafal, kon réew mi dem na yoonam bu yàgg. Ndax as gor, garmi, alim, afis, abid, bokk ci yax bu rëy ba noppi jël sa lépp ñëw ni jëmm yaa yow mii kat yaa may moom, jox naa la sama lépp. Moo tax ba ay bokkam dajee, mas na noo daje, ay bokkam mas na noo daje, jógee njariñ ni ko danoo bokk ci yax bu rëy nga bokk, di doomi soxna, di lépp, ñu gis la nga topp sab nawle. Dafa defar lu gàtt bu baax keroog, ñu teg ko, mu daal di jël ñaari dab teg, jël saatu bu dindee ndawal gi ba mu set, mu def ci benn ndable, jël yaxi kese yi def ca ndable ba mu noppi, mu indil leen, ñu dij leenum raxasu, ñu ubbi benn fekk ci yaxi kese, benn bi ñu fekk ci ndawal gu ñu daan ne ah lii de mën naa teral ku ne, waaye lii de moom yax kese moo ne jaa, waaye moom de ab jàngalekat la, nan ko laaj. Ban ko laaj dane ah doom, da ngeen ni ci yax bu rëy laa bokk. Ñu ne mu ni yax bu àndul ak ñam amul solo. Kon nit maanaam lim lay jàngal foofu mooy nit day am njariñ.
Dëgg la.
Cheikh Ibra nag moo wan ni ni jariñoo ci sëñ Touba. Bu du warul woon ni ni jariñoo ci sëñ Touba, ñoo ñëpp a yem.
Dëgg la.
Ndax fi mu ne sëriñ bi bu fekkoon ne dafa day jàngale alxuraan, ñi ni tudd sëñ dañuy jàngale alxuraan.
Dëgg la.
Bu dee daa yor daara, ñi tudd dañuy yor dañuy yor daara, mu yor daara.
Dëgg la.
Waaye nag Cheikh Ibra moom sëñ Touba rek ko am.
Képp.
Amul ji waaw. Bañ na ko sax kër goo fi dem ka fa gën a nuru nurulu ab Baay Faal di gën a dox doxinu gaa ñu baax yi ngir bëgg a am Yàlla, dan naan mooy Baay Faalu kër ga. Ci kër yëpp nag. Te Baay Faal moom Cheikh Rafal rek, sëñ Tuubaa rek moo ko am.
Dëgg la.
Sëñ bi xoolal julli ak woor ni mu màgge, natt asaka, aj Makka, yooyu yëpp mu takk ko ba mu dëgër, teg ne nii si moom menn xel képp la am, jox na ko sëñ Tuubaa. Waaye léegi sëñ bi bu doon ay naxee Cheikh Ibra fu mu jëm?
La ilaha illallah.
Nit ñi kat am na lu ñu yaakaar loo xam ne mën nañ koo tege si teg seen loxo moom. Ñii di jaamu Yàlla, di natt asaka, di muurum koor. Yow mu jël koor moom teg nee, jël lépp teg nee, ni man menn xel képp laa am, kii la jubul muy Cheikhul Khadim. Lu mu am doy na ma, lu mu amul bugguma.
Waa sëñ bi, kii bu fekkoon ni lii ay naxale, kii moom fan la jëm? Waaye nag ndokk ndokk, waaye moom dafa xàmmee kër ca guddi nag. Cheikh Ibra dafa xàmmee kër ca guddi. Maam Saliou Fall rakkam joojee nga xamante ni daanaka turu Cheikhul Khadim wax nañ ni ci lamiñam la ko njëkk a déggee. Keroog bu mu déggee mu ni Cheikhul Khadim, ñuy takk aw say, jël aw matt teg ci xànc, maam Saliou tee fi, Cheikh Ibra tee fi, ñuy takk xànc gi, xànc gi dagg, maam Saliou ni Cheikhul Khadim, te Cheikh Rafal gisu da ko bitti loxo ni ko: Saliou, tur woowu nga tudd foo ko déggee? Mu ne ko dafa dikk ci sama xel ma wax ko. Mu ne ko du ma dëpp te gisuma ko. Keroog la jóg di wëri sa ngamba.
Ndax keroog la jóg di wëri sa ngamba. Tabarkalla, tabarkalla. Xanaa ma fàttali rek ne yéen a ngi seen télévision Mafatihul Bichri TV. Sëriñ Pape, wax nga ne keroog la jóg di wëri sa ngamba, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, pàkk ba ne mu jaar fa ba mujjee ci kër sëriñ Mor Moutafa Mbombe Touré, gis lu bàyyi ko ci sëriñ bi topp ko. Wax na ne Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngal naka la ñuy amee ak taalibe, ci kaw tegtal ko yoon wa ñuy jaar. Mu ne ko defal nu may def. Bi Jibril dindi ak metelam, mu topp ci gannaawam dindi metelam. Bi Jibril summi ay batam, moom itam mu summi ay daal wagganteem. Jibril mox ay yére, moom itam mu mox lim yoroon, takk laxasaayam. Jibril dóor raam, mu dóor raam jëm ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waqanteeg moom baat yooyu kenn mësu ko wax ci kaw suuf. Yàllaa ma ne moom ci Moussa lañ ko gëj a dégg. Waaye ci bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwaatee nga dégg mu ne yàllaa ma ne. Yàlla mi moom moo ma ne yow mii yaa ma moom, kon nag sama ndigal mooy ma raasi la pexe mu ma am jox la ko. Kooku ne ko kat li fi ne mooy jaamu yàlla suñu borom te ni mu ñu ko santee, ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wattaqullaaha mastata'tum, julli, woor, nat asak mburum ko aj Makka. Mu téye ci loxo yi ne ko damaa topp tànk bi yàlla ba mu tàbbi ci kër gi, boo génnee tànk bi génn, ma génn abal la. Ne ko xanaa dangaa déggul li ma la wax Ibra Fall? Daal di koy dellu baamuwaat ko maam Cheikh baamu ko li mu ko waxaat ba ci ñetteel bi mu ne ko Ibra Fall, man lii ma la wax ci laa ne te yi nga fekk ci leen ne boobu la koy jox code bi. Ngir mu xam ne kon li mu fekk amaana li ko malakatul axlaay doon wax ci yoon wi naan ko fa jëkk gën, naan ko bëgg gëm ak jëf ak fu waay yem yaa fa yemal si bopp. Moo xam ne kon fii nag fii la bagage yi nekk, waaye ñi fi nekk tooga ni mu fa toogee moo leeragut seen bopp. Waaye mu mel ne kon yële ji jëm ji ñu war a waxtaanee tey jii nag, sëñ Pape Gueye, mu jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall nag ak ndogu ci biir weeru koor. Wax nga ko léegi keroog bi nga xamante ne sëriñ bi wax na ne dafa bëgg ku ko teerul ganam. Bi mag ñi xoolee ba xool jaaxle ci màggaayu teeru gan, wax naa ko léegi, man akramu deefu fa inna deefu muy temps u janna wa barakatul bayt. Mag ñi bëgg a waaj di xool gan ga gan gan la, moom maam Cheikh Ibrahima Fall leen chehru Ramadan. Waaye nga xool lim ci am. Ma dugal ci benn xisa après bala nga yeggal li ci des, ndax am na mag mu ñëw ci moom ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke sa borom, mu ne ko ñun dañuy woor bés bu set, bu ñu noppee nga jox ñu ndogu, laa bëggoon xam yëlle ji fu mu ne. Maam Cheikh na ko bindal ndogu, mu bind deel, keef ak asaxeer. Maam Cheikh na ko adat ko, mu daal koy adat deel 4, keef 20, asaxeer 5, muy 29. Mu ne ko yéen da ngeen di woor 29 fan ngir mën a am di seet ba xam des na leen nangul, waaye man saa ma yenoo sama ndogu yi jëm ko Sëñ Bamba, bés bu set ma am 29 fan. Keroog la ko wax ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man Ibra Fall sama ndogu yi képp ku si tàbbal saw ñaq ma rocc sa saw jën fekke sawara tabal ko aljana. Kon mu mel ne sëñ Pape da ñu dugal nag foofu nga xamante ne ni solo si dafa am solo lool. Nit ñu bëri ñu ngi gis ñu koy def, wax nga ko léegi, ba say boo doxee ba jàkkaarloog xale yi ñuy def lool fii ci Ndakaaru ak feneen fu dul fii, seeram dafay daw. Ndax kan maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy wax sëñ Bamba, gars yi di ko xas, di ko uti joor, di ko ay baat di ko joor. Keroog leen xamal leen ne leen kat ñoo waxoon ne Bamba ji du sori, seeni taaw yi njëkk a jëbbal te tey ji seeni sët jëbbalu na. Kon sëñ Pape dugal ñu foofu bu baax.
Waaw, xam nga sëñ Moustapha, dama la wax sànq ne la ku ñeme dañ laa déy. Ibrahima Abu Xalilulaay mais nga xam ne moo tabaxoon Kaabatu Rasul, julli fa 4000 rakka, tàllal loxo boromam ni ko li ma la defal xanaa rëy na, mu ni ko am na lu ma ko gënal. Kooku daa dégg ndeele kee mooy kii rek. Xalilulaay mais mooy Abu Rijal mii. Moo tax bu ñëwee mu xam ne lii moo gënal boromam, mu jël loxoom teg ca, muy togg ñam jaxe. Am na ku ma sa ñëw ci moom ni ko damaa bëgg a dabe, mu ni ko doom buntu ya góor ñi daan jaar yëpp yàlla tëj na ko, benn rek a ci des. Ni ko bindal dabe doom, mu bind deel bind baa, mu ni ko bindal ndab, mu bind deel bind baa. Maam Cheikh ni ko ah doom, dabe ndab, boo bëggee dabe da ngay joxe ndab. Kon xoolal waa këram ñi, moom bu masaan a jóg jëm kër Cheikhul Khadim, Weeru koor, comme ni nga ko waxee, di yóbbu ndogom yi, ndobu lu ci ne bu masaan yëpp fu 20 ndab, 10 ndab ak 29, lu ndab lu ne mu faj mu ubbeeku 30 dërëmi ngurdu. Moom bu àggee ba dij dabam ci buntu kër Sëñ Tuubaa rek, Yàlla fayee na ko weeru koor wu Yàlla nangu. Gaa yi moom di ko tudd, bu ñuy tudd Cheikh Ibra, ñuy wax ñoom dañuy lijjanti ba xam seen weer wi bu ñu ko waree 30 fan yi ba noppi, dana lijjanti ba xam Yàlla nangul na leen ko wala nangulu leen ko. Moom nag saa yu jógee ba àgg kër Cheikhul Khadim, bu wàccee dabam yi rek am weeru koor wu Yàlla nangu. Yaa ko wax, 20 weer lay am ak juróom-ñeent mbaa 30. Gaa yi ñoom di lijjanti seen benn ba xam Yàlla nangu na ko mu déet. Moo tax xam nga sëñ Moustapha, kenn mënul nangam wóorul, nan koy bañ di wax. Nit danaan man mënuma nangam, waaye kenn mënul nangam moom du wax, ndax Yàlla dafa bind doomu aadama ba noppi teral ko, wala xad karam naa bani aadama. Léegi Cheikh Ibra moom jëmm la joo xam ne nii mu ne su koo natt, mu ne su koo xiyaas. Jëmm laa wax joo xam ne nii ni ne tànn ni sàkke Aadama alayhi salaam, Awaa ci faaruk Aadama alayhi salaam, noonu lañ ko sàkke moom ci faaruk Cheikh Ahmadou Bamba, ñu war a ànd liggéeyal Yàlla. Mooy sax sëñ Saliou Mbacke daan wax jënn jëmm kenn. Lim du lim def du yëfi nit, lim man du yëfi nit. Xoolal njabootam gi tey jii, boo demoon tey dañuy jël ndogu daan ci jël ke ci sëñ Amdi, nan jël sëñ Amdi Xadi, nga xam ni tey bu defoon 10,002 ajjuma ji ci ndogu li, ajjuma ji da ciy defaat 20,004, bu ajjuma jee mu doublé waat ba ni koor gi di jeexee. Léegi nag xoolal jox Yàlla lu tol noonu ba noppi yow dëkk ci néegi ñax. Ku fi am li fi waa kër Cheikh Ibrahima di togg di ko jébbal Yàlla, ku ko fi am da nga koy tabax ay taax nga koy defee, dëkke ko yàgg sa njaboot. Ñoom nag dañ koy jël jébbal ko sëñ Bamba, ndax ñoom dara ñoru leen, sëriñ bi képp leen moom. Baay Faal sëriñ bi rek leen moom, Cheikh Ibra ak njabootam gi. Danaan wax nag lu sama lu sëtu lu sëñ Bamba laaj, Yàlla dina ma tawfeexal ma am loolu ba mën koo jox. Su ma fi déggee ba bu mu jóge fi, doomam yu jóge fi, lu doomi sëñ Tuubaa laaj, sëñ Tuubaa danay tawfeexal sama doom mu am loolu ba mën koo jox. Waaye bu fi doom yëpp jógee ba jeex tàkkit, sëtub sëñ Tuubaa lu mu laaj, Yàlla dina tawfeexal sama sët mu am loolu jox ko ko. Kon boo dee xool tey jii ndogu, nga xool kër Cheikh Ibra, mboolem sëti Cheikh Ibra yi ko fi dem, boo demee kër sëñ Moussa Fall, maa nga dem kër sëñ Mor Talla, maa nga dem kër sëñ Aliou Fall Mbawar, maa nga dem kër sëñ Abdou Sakoor, koo fi dem ci këram yi rek, koo fi dem ci kër sëñ kër Cheikh Ibra yi, boo koo fa dem rek nga xam ni ñii kat ñoom jël nañ seen lépp jox Yàlla, deseeg Yàlla. Loolu nag sëñ Moustapha, nit ki mënut a weesu loolu.
Wa minallahi akbaru.
Jeex na. Moom dafa jël léppam moom Cheikh Ibra. Moo tax danaan wax ah doom sëñ Bamba xoolub asamaan la. Cheikh Rafal nee na xool asamaan taxul nga àgg ca de. Daal di aman nag doom suuf laa, lu waay dis le teg ma, lu waay buub xëpp ma, waaye loo wax ma gën di rafet nag. Kaw gee ñuul, biir bi weex. Maanaam pour nit ñi mën na koo dégg dëgg-dëgg, xoolal li muy sol ak ni muy soloo ak ci jamono yi mu ko daan sol, ak xoolal ñi àndoon, ñi daan ànd ak moom ci photo bii nga xam ne moo siiw. Xoolal xale booba, tubéy amul, mbubb amul, kër goo dem benn tubéy mbaa benn pendal kuy génn àbb ko. Moom tout tànk yi àndoon ak moom sax dañ daan sañse ba xam ne moo gënoon a civilisé ci góor ñi. Cheikh Ibra dama bëgg Baye Fall ñu bën leen di xool ci ñii sama classe gi di wër di ñii di wër di taxawaalu, buñ xool Cheikh Ibra Fall noonu. Cheikh Ibra Fall dani yoonu murit ñett a koy doxal ba ñett. Nee na ki woyof na koy dox, ki xam manaaxi bi sëñ Tuubaa yi na koy waxtaane, ki am wërsëg nay dimbalee te Yàlla tax. Mooy xaaj bu njëkk bi. Xaajum ñaareel bi nee na jébbalu naa mooy alxuraanul karim, boo jébbaloo lu alxuraan di tere bu ci sa tànk tege. Jëfe ndigal bàyyi tere mooy xam-xam, ñaq ba mu lew la nga def ko ci yoonu Yàlla, looloy lislaam. Moom nag foofu la dox, foofu lay dox. Yow nag mi doxul foofu, am na ci loo xam ne nii sax ci réew mi fu mu jaar ak ay góor Yàlla ci réew mi, loo xam ne deesu ko nettali, deesu ko wax ci télé, deesu ko wax ci rajo, te loolu lu wér cëng la. Sama maam Cheikh Marouba de wax na ni, mas naa wax ni di waxtaane góor Yàlla yi ci wanagu sëñ Tuubaa, sëñ bi ni kàccit kees gi ni ko Marouba waxtaaneel wàlli, waxal wàlli, maanaam limal wàlli yi sama wanag te jëkk ci sa bopp. Kon moom sëñ Tuubaa ko séeréer ak wàlli yoom. Mu daal di rëdd aw rëdd daal ni Cheikh Marouba, daal di rëdd aw rëdd ni sëñ Modou Awa Ndiaye, rëdd aw rëdd daal ni Cheikh Modou Lamine, rëdd aw rëdd ni Cheikh Rafal, mu ne ko far ko. Mu far turu Cheikh Ibrahima, mu ne ko jàllal. Mu ni tekk mu yàgg, mu ne ko Marouba, xanaa far gi ma la farloo turu Cheikh Ibrahima da laa jaaxal. Mu ne ko waaw, ndax dafa woon naa ne fànn gi mooy ci sunu baay. Mu ne ko du wàllu yu xutbu la. Moom daana wax sama xeej bi fu ma ko samp, moom Cheikh moom fu ma xañ sama juppal bi fu ma ko samp ci kër sëñ Bamba, ku dul Cheikh Ibrahima mënoo koo yëngal.
Moom Cheikh Rouba.
Waaw. Mag ñi nekkoon ak Sëñ Tuubaa te am cër ci seen bopp. Sëñ Tuubaa moom xam nga àndul ak gone. Ñam fa nekkoon ñëpp am seen cër ci seen borom. Waaye képp ku fa masaana nekk rek bàyyi nga ko xel. Mag nee na ma Cheikh Ibra Sarr mas na ni sama dal wii de am na noo xam ne mu ko këppee ku Yàlla binduloo ko kuppër ñi, waaye ba mu geesoo yem ci moom dana ba mu des kàjj mee. Kon sëñ Moustapha, ku ñaan ñàkk boo jëndee yaa moom. Xoolal Cheikh waa njabootu Cheikh Rafal gi li ñuy def ci ndogu. Demal kër sëñ Modou Moussa Fall. De sëñ Cheikh Roqee demal xool. Demal kër sëñ Aliou Fall Mbawar. Sëñ Cheikh Fall Mbawar. Demal kër Sërif Assane. Sëriñ Amdi. Demal kër sëñ Abdou Sakor. Demal mbooleem sëti Cheikh Rafal yi. Foo ci dem ci ñoom weeru koor bu teeroo seen yitte mooy togg ñam yu murite. Boo mosee cin li, boo ko mosee sax bu ñu yëgee ni mos nga ko duñ ko jox sëñ Touba, ndax ñoom duñ jox aw des sëñ Touba.
Waaw, ma loolu de moom seen dox de wax na ma ko ci.
Waaw, loolu moo wér. Aw des duñ ko jox sëñ Touba. Boo mosee ci li ngay taal, li ngay togg, boo ko mosee buñ xamee ni mos nga ko duñ ko jox sëñ Touba. Ñii ñoo wormaal sëñ Touba.
La ilaha illallah.
Ñii ñoo wormaal, ñoo jox itam gëddaam sëñ Touba. Ndax seen maam nag moom dafa amoon menn xel, dañu woon sëñ Touba Saliou Niang mu ne ah, mu ni ko, mu ni sëñ Touba sama mbari bët yi nan ma bittal ni may sama borom bittal ñi sama mbari bët yi du ma gis lu dul Seexul Xadim. Moo nag mbari bëtam yi dañ ko bittal ci loon ba du gis lu dul Seexul Xadim. Moom Seexul Xadim képp ci la tàmbalee, ci la yem. Moo tax ca ubbi ga man la bu sëriñ bi doon naxee ak kon moom fan la jëm. Waaye nag boo ko dee xool, xoolal togg ñam joxe ni mu réyee. Ñu ni moo gën jox benn jullit bu xiif moo gën tabax junni jumaa. Kaabatu Rasul yonent Yàlla Ibrahima tabax ko julli fa 4000 rakka, boromam ni ko jox jullit bu xiif moom ko gënal. Ñoom ñu jël li ñuy jël li ñu am di mélange seen bopp.
Te ba pare sama borom wax ne ku ma defal lu toll ne nenu picc sama kër.
Ma fayee la njënd lu ëpp, njënd lu ëpp àdduna ca àjjana. Ñoom ñuy jël seen lépp mi di mélange seen bopp. Di ko togg di ko jox julliti Yàlla yi. Ci julliti Yàlla yi ñu koy jox nag ñooy ñan? Njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ki nga xam ni moom rek la Yàlla jaral bi àdduna sosoo ba tey. Sëñ Moustapha jàkkay ndox ci moom rek lañ ko gisee. Kon xam nga ba tey nit ñi dafa am tuuti dañoo war a delloo si xel yi ak xalaat yi, xam ni moom lim defal Yàlla ku dul yonent bi xajul ci yow, ndax garab gu la sutul du la may fi ker, te ku dul Moustapha alayhi salaatu wasalaam moom Seexul Xadim xajul ci yow. Julli ba jël deram bi sànni ci biiru ndox mi wàcc ci julli, xam kii kay moo kennal boromam.
Doo ñu wax li ko Cheikh Samba Diarra wax ci gànnaar.
Waaw, maam Samba Diarra daf ni Cheikh dem na Kongo ba ñëw dem seeti gànnaaree, nañ leen ko sargali teer na wàcc ci gànnaar. Cheikh day dundal diine wan leen yoonu Yàlla bu baax, bur Yàlla yóbbu ko may koy may fa gànnaar. Daal ni deful waxul nag, dafa dëkk ak jaamu rek ba am li mu am. Bur Yàlla taas ni moom taasaale gànnaar. Ak gars yi kaay leen ñu waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh. Kaaw téef la cay jëlewaay carfal na gànnaar ji, waaye xam Yàlla moo baax moo fi gën jilewaay moo gëm te moo muñ tiisub seeti gànnaar. Bi muy lim gànnaar gi, bi mu ciy lim tarixa yi, dañuy ab lébu, ab soose, ab xaasonqe, kenn du fi moom. Waxuma la ak la ca wàlla si réew yi gànnaar. Mu ni bul wax fa Fuuta Jale naa wut ku mel ne que moom ne na sangi Fuuta Jale ñooy jaami gànnaar. Bi naar yi ak naari gànnaar yi bi ñëwee gànnaar di tiitaru ak seen xam-xam yu rëy yi ñu yoroon. Maam Samba Diarra dem ni seen doxinu baa wan accès ba nuy dellu, nee na seen soox ba fay na ko. Ban jaxasoog sëriñ bi ci baatin ba sëriñ bi dóor leen njiit, nee na koo xam ni damul ca ñoom. Nee na woote nag faxaj ba du jóg. Nee na mbaa muy rëngas di laajum faj fa gànnaar. Waaye bi mu 1916, góor gi Xaalidu Jóob la Cheikh maam Samba Diarra àndal. Way gànnaar ànd ak moom fekk Sëriñ Tuubaa njaareem. Ñëw jox ko góor gi Xaalidu Jóob mu taxaw ca kaw di jàng gànnaar gi ca kaw. Ba mu agsee ci ba agsi ci danaa lim ci say noonu juróom-ñaar yooyu danaa ko fi lim. Sëñ Tuubaa dañu ko ana Samba Diarra yu mu doon? Mu ni ko saytaane, bànneex, bakkan, alal ju mu doon, regg ak nelaw, yooyu kit nga ak ñoom ba gànnaar. Yooyu sëñ bi rek kit ak ñoom. Keneen kitut ak ñoom. Regg ak nelaw. Moustapha ak ni mu neexee regg ba noppi nelaw ak ni mu neexee bànneex, bakkan, duniyaa, luñ ko mës a jox mu joxe ko ngir jëmmi Yàlla ji. Naari gànnaar yi, gànnaar rek moom mu ne su ko natt, mu ne su ko xayma.
Moo tax mu ne ko dabbo su Moussa.
Waaw, mu ni dabbu maam Samba Diarra dañ dabbu yonent Yàlla Moussa. Yanam wa yatam wa da ko jóoroon dóor ko ci ko baalu baxaru xalsoom.
Firawna jaar ca.
Firawna jaar ca. Waaw, léegi Dabbuusam woowu nag la maam Samba Diarra daan ni ko dabbuusu Muusaa wa. Waaw, mu ne ko mooy dun xaafi ay dara tey jaay si Seydina Aliou Dieng. Nee na waaye nag dun xaafi ay dara, mu ne waaw, mu ne ko mooy junjug borom Touba ak junjëm. Waaw sëñ bi loolu Moustapha, loolu dafa doy waar. Maanaam pour nit ñi nag xam ni Cheikh Ibra moom du nawle, dañuy xam ni moom Yàlla moo ko jël digganteem ak sëñ Touba. Du lees mën a natt, du leen lees mën a xiyaas, du leen lu nit di calculer. Maam Cheikh boo ko calculer wala nga natt ko wala nga xiyaas ko, da ngay dugg ci foo xam ndax ab sërif mas naa jóge gànnaar ñëw ba laaj ko sëriñ bi, am na jëmm ju nekk ci kër gi dégg naa du junni wa, mënu ko def ni ko sërif mbaa man nga ndox, mënu ko de, mënu ko dëppal bala ngaa lab. Ku mënul ndax nag boo duggee ci géej da ngay dëpp. Cheikh Ibra nag képp koo xamante ni nii yaa ngi dox ci kaw suuf yore am xel di xalaat wala nga yore xel di xalaat, na nga teey ci moom. Yàlla nu ne lay defee te Moustapha Yàlla du def kenn ba tàggu kenn, ci coobareem rek lay def.
Coobareem, inna Allaaha ala kulli shay'in Qadir.
Xadir, loolu moo leer, ci coobareem lay def. Moom nag man dem naa barki dem rek dëkk bi mokkale Alxuraan tafsir ko maam Cheikh, waaye daa ji lépp xam-xam baak judd baak ngor gaak baatin baak lépp la jël jébbal ko sëñ Tuubaa. Waaye ba sëñ bi mu ko joxoon ñemewul bor, dafa am ak pay. Ba mu ko joxee it xam nga nu mu ko mujjee ba da ko delloo boppam, delloo ko alalam, delloo ko ab juddoom, boole kook ay bokkam, marale kook Yàlla.
Wallaahi wallaahi.
Ba tax tey tëje fii sëñ bi xoolal la li waa kër sëñ Tuubaa yi ñoo raw ci réew mi, ñoo fi dàq jàng di. Waaye jàng ba jeexal téere yi, liggéeyal Yàlla néeg bu toll nee Cheikh Modou Fadal jël la ca sut daal ni tudde naa ko bàyyi Cheikh Ibra. Sëñ bi loolu du ay caaxaan.
Di caaxaan.
Loolu du ay caaxaan de. Cheikh Rafal nan ko ber, nan ko bàyyi xel itam. Koo xam ne nii maanaam daf ni doom xel li muy xel xel daaw bàyyi daaw dëggee Baxdaad la ko wax ni ko daaw dëggee Baxdaad, mu ne ko Faal, mu ne ko ah doom xel li muy xel xel yi la ca gannaaw loolee. Loolee la ca gannaawam la ca gannaaw loolee nag. Kon ñeenti xel la Cheikh Ibra boole. Waaye da koo xeb ba ni ko gàttug loolu doom.
Wallaahi.
Ci yow sa xel mi foo mën a jaar léegi fii nga toog rek sa xel mi mën na koo wër nga xam ne fii jaar nga fa.
Léegi wallaay.
Kon nag moom ñeenti xel la teg, moo tax mu ni ku yor xel di ku yor bët di xool ak ku yor xel di xalaat na nga tey ci moom. Loola ba mu koy wax ma ngi ko waxoon Baye Ibrahima Thiam ca Njaarim, ca mu Njaarim la ko waxoon ca Ndar. Baye Ibrahima, Cheikh Ibra dafa ñëw Ndar ni leen na ngeen koy setal. Booba commandant Carde moo nekk Ndar, yore tawati biir. Waaye tool yi Cheikh Ibra di bay ci tasineer la cay jógee, bu soxna Carde demee ca marché ba bu ca jëndee bu duggee ci biiru Carde ba dootu yëg métit. Muy topp loola di topp loola ba xam ne lii ci tool yi Cheikh Ibra yi lay jógee. Commandant Carde moom Moustapha benn doom bu góor la am, Cheikh Rafal Carde la tudd, maam Cheikh la ko tuddee. Léegi nag bis ñuy setal dëkk bi, Baye Ibrahima Thiam mu Njaare moo nekk ca boppam, bi ñuy setal dëkk bi ba agsi ci benn barab fekk fa lu mel ne ab dal, mu ne su ko yëkkati. Cheikh Ibrahima ni ko lu mu fiy def, mu ne ko dafa neexul a yëkkati. Maam Cheikh ñëw ni cas dal bi ba ci dënnam, mu dooraat ko ci suuf, ni ko Ibrahima Thiam, mu ne ko Fall, mu ne ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dafa am bunt fii. Baye Ibrahima Thiam ni ko ah Fall, man de loolu ëpp na ma. Mu ne ko bi ma yëkkatee xeer wi njañal Cheikh Abdou Khadir lii laa jàkkaar lool. Mu ne ma yow kan? Ma ni mën a Ibra Fall. Mu ni ndax bis penc dafa jot? Ma ni déedéet. Mu ni ma dellool ma sama bunt bi, loolu tax ma delloo xeer wi. Keroog dañu ko Ibrahima Thiam, mu ni ko Fall, mu ni ko lambi Yàlla ajjuma lay tëgg, gaaw làmb ja xumb lool, dibéer làmb ja tas. Daan ni doom du ngeen ma laaj ku daan, ñu ni teg, mu ni wax ku daan duy teggin, waaye ba làmb ja tas Yàlla gërëm na ma ñetti yoon, yonent bi gërëm ma ñetti yoon, sëñ Bamba gërëm ma ñetti yoon. Daan ne ah doom keroog laa raw bët raw xel, kon borom bët yi ak xel yi nan tee ci Cheikh Ibra.
Damaa dégg sëñ Maahi ay dara wax ne Cheikh Ibra xat fuxta rijaal, Cheikh Ibra xat justal majaal, Cheikh Ibra innakal kamal wasalta xaqal lil jalaal Ibrahima faaluna. Waaye mu mel ne sëñ Yaaram Mbay feelu na ko ci loo xamante ne nii mënees la xam ni mu toll ci marsiya bu am solo, waaye dund gi mu dundoon ak moom moo tax mu mënoon lool. Kon sëñ Pape, dimbali ñu ci marsiya boobu, mën ñu koo faram-fàcceel ñu xam kan nag mooy dëgg dëgg kan maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine.
Waaw, xam nga maam Cheikh ku Yàlla dimbaliwul doo xam ci moom dara. Am na loo xam ne nag ndimbalal Yàlla la. Ndax ndimbalal Yàlla moo tax maam Samba Diarra wax ni ko Cheikh Ibra raw na ay maasam te deefu ko jot. Nee na Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall.
Daan ni innal suyooxa wa asaabul suyooxi maal ñooy say jaraaf nga di seef. Yaaram bi naam Faal. Siwal mbakiim hum saadaatuna abadan. Koo xam ne doo ñoom du yow. Koo xam ne du Cheikh Ibra rek du moom du yow, Cheikh Ibra du yow. Mu ni ko yaaram bi naam Faal, waaye daf ko am nag lim dañ ko jami u jiili ko fii joodin wa fii karamin. Léewoon nañu yow nga daan yaaram bi naam Faal. Kulul suwal diina wal baydaani ma sarim ñoo seede wax lii ci yow yaaram bi naam Faal. Wa baabu baytika maftoon li xaasidihi. Tabuy xaraf daa di bég yaaram bi naam Faal. In xaala day fun salaamun inda babika sa may yaa di saa fonte ak yow Cheikh bi naam Fall. Te tawaloo kulluhum li nay li bàyyi ka saa. Nee na te kenn jotu la ci yeel.
Déedéet.
Yaaram bi naam Fall. Waaye nag nee na xam nga maam Samba Diarra dafa ne xat saara xat ka sidaadu laxu yaari maal. Nee na góor yàlla yi pays ba nuy tase, nee na Cheikh Ibra kum ci dajeel bu lay daan dalay bu la waree dalay dënd ne der doog lay wàcc. La la wax. Dane xat saara at ka sidaadu laxu yaari maal nga dënd leen ni ki der. Naaram bi na yaaram bi naam Fall. Kum ci daan bala laa wàcc da lay dënd ne ab der doog lay wàcc. Moo tax sërif ba waxoon ni Cheikh Ibra xat fuxtaru jaal. Waaw, tarixaam bu kamaal bi nga xam ne moo gën a mat ci tarixa yi. Am na surtout Cheikh Ibra moo wax ne mas naa dem gànnaar tëdd ba guddi mu ni waa man day Cheikh Mal ay ne nii lii mu wax ci sama maam, xaaral ma xool dugg ci tur yàlla di sikkar ba mu yàgg. Mu ni dama bëgg li mu doon mu wax ma ko. Keroog dañ koo wan, nee na ma dan maa wan ni danoo teg nit ku bañ Cheikh Ibra ni ñu koy def, nee na teg ni kii moo ki nga xam ne moo noonu Cheikh Ibra. Nee na tàngal beteex comme beteex ñu tàngal ko ba mu tàng sotti ko ci jëmm ji ba mu àgg. Sa waay dafa xaacu dañ bunt bi génn. Kon gis nga maam Cheikh li sëñ Tuubaa ne teg naa ko ci mbaq sànni ko foo xam ne jëfal yàlla dootu fa yóbbu góor, loolu mooy xam ne mooy li wér. Am na benn shérif bu mas a jógee gànnaar ñëw ni ko léegi ñaari xis sa moom a jële gànnaar sëriñ bi jaay si la sama kaamil wiir 70 ak laaj si la ni am na jëmm yu nekk sa kër gi du julli du wor te lu mu la jox nga jël. Mu ni fare yi ku ci xam kër Cheikh Ibra, mu ne ah, mu ni ko àndal ak moom boo demee na ko dox 70. Bi mu ñëwee maam Cheikh dane ana yaaram mbay, mu ni faal, mu ni wut leen mbalaan lal ko waxtu wu jot na ngeen jox naar bi 70 ba mu xam ne sëñ Bamba bokkul ak ku ma sa yónnee, waaye man Cheikh Ibra bokkuma ku ma sa yónnee ci moom. Ñu teg mbalaan teg nattukaay waxtu, waxtu wu jot ñu ni ko waxtu wu jot na, mu ni jox leen ko 70, ñu koy jox ba càkkoos yi daal di jump. Xam nga naar dafa bëgg xaalis. Mu tudd yàlla nag daal ni billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa, ku gëme ne yow jànguma ko ci téere yi. Waaye kër gi nag yàgg naa fi waaye gisuma fi jaamu ku julli wala ku jóg def la gisuma. Maam Cheikh ne ko ah doom damaa amul ilimaan, ku dul sëñ Tuubaa yi doom la la daan wax. Ku dul sëñ Tuubaa. Cheikh Rafal bu ma saan wax yow doom la lay wax. Ah doom damaa amul ilimaan. Mun ko ñii la topp man na ñii la wër kay mën naa cee tànn ilimaan, waaye man nag ki may tànn ilimaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo may xamal ni benn cëram musta mooy yàlla, dana dund ba faatu benn cëram du mooy yàlla, kooku laay tànn ilimaan. Mu ni ko xoolal moo ko sama mbooloo mu fooyooyu mi, ndekete bu masaan 90 bu ko téeméer masaan wër 90 yëpp ay wàllu yu la ñuy doon. Muy wër ba ci yàgg rek mu téye ci benn loxo daal ni billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa, kii benn cëram musta mooy yàlla, dana dund ba faatu benn cëram du mooy yàlla. Ñu ne ku ma doon, mu ne sëñ Modou Moussa Fall. Muy wëraat ba mu yàgg mu téyaat ci beneen loxo, ñu ne ku mu doon, ñu ne sëñ Mortala. Keroog ku mu téye sa loxo rek Cheikh Fall la jur. Cheikh Ibra ni ko sërif doy na, atte nga sa bopp bu yàgg, la ma jàppoon liggéeyal sëñ Bamba ba am ilimaan te julliwuma wóoruma, ci loolu rek laay wéy muy liggéeyal sëñ Bamba. Kon liggéeyal sëñ Bamba ci la mbir mi ne, ci la Cheikh Ibra rawee góor ñi, ci la Cheikh Ibra rawee ñëpp, ci la ko képp ku nga xamante ne jamono te nga ak moom itam ci waar wi ci kër sëñ Tuubaa ci nga ko nawee. Ndax ndar rek maam Atumaan moom ñu doon waxtaane keroog bi ñoom ñaar bi muy dem ndar ñoom ñaar ñoo ànd. Maam Massamba Ndiaye ak Cheikh Atumaan Cheikh Ibra ñoo ànd dem ndar. Waaye xoolal ñu bari am na itam xissa boobu foo xam ne foofu day mat di leeral toujours sëñ Moustapha. Ndax dañuy wax ni maam Faat Fall Wade Cheikh Ibra dékkalu ko. Cheikh Ibra maam Faat Déthié Diagne moo doon géwalu juddu maam Faat Fall Wade. Maam Faat Déthié nag Cheikh Atoumane moo daan màjjal bu ñëwee ci kër mu di ko sarax, fekk As Camara waxoon na leen ni maam Faat Déthié dafa tawatoon, ñu ne ko tawat, mun leen tawat ji góor yàlla moo fi ñëw ñaanal ko mu wér. Bu maam Atoumane daan ñëw di màjjal nag da koy sarax, benn bis mu ñëw fekk tawat ji daaneel ko ba ay bokkam toog ak bokki maam Faat Fall, waaye géwalu juddu maam Faat Fall Wade la woon. Léegi nag bi mu nga xamante ni ñëw na mu ne ana sama tuut tànk ba, ñu ne ko moom day dafa mel ne nag fi mu ne xaw naa sonn ndax waxtu rek lay nekk.
Cheikh Atoumane ne nan ma may ma dem waxe ko Cheikh Ibra sama sëriñ mu ñëw ñaanal ko. Te askamal nee leen woon góor Yàlla fii ñëw ñaanal ko. Bii maam am ñu gàntal, am ñu ni jëru ko, kii waxtu lay xaar, ñu ni bàyyi leen ko, loolu itam ayul. Maam Atoumane dem woowi Cheikh Ibra. Bi muy dugg si ci kër gi, avant muy ñëw fekk na soxna si wàcc na ban takk ay tànkam, takk ay loxoom, dogg li dugal ci wana wi. Cheikh Ibra ak seen maam Atoumane, ñu ne ko yow lu baax nga doon def Cheikh Atoumane, waaye nag far na Yàlla def na la gën, noppalu na. Dukkal murid dikkal ko foofu Cheikh Atoumane mu tàng, daal di geesu Cheikh Ibra ni ko yaaram, mu ni Faal, mu ni ko xam nga lu ma bëgg, mu ni ko lu mu doon Atoumane, mu ni ko nga dekkalal ma soxna si daraja sëñ Bamba. Cheikh Atoumane ko wax loolu. Cheikh Ibra ni ko Atoumane kalimatul aq. Maam Atoumane der sikkar ba sikkar si sax ba sax, Cheikh Ibra di bàgg ci digg kër gi ba mu yàgg mu taxaw sëñ Bamba ci kaw, soxna si tisoori ci wanag wi ñëpp dégg, mu yónni ko mu daw romb ay bokkam. Ci leen jël maam Faat Fall Wade jox ko Cheikh Ibra mu taawloo ci sëñ Fall Fall moo des ca guerre ba, sëñ Ablaye Fall ak soxna Roqee Fall. Ñu jël maam Atoumane moom mu ñu jox ko Faat Déthié Diagne moom ñu jox ko maam Atoumane mu taawloo ci Cheikh Diop ak Lalla Diop. Waaw, tey jii xalifa Cheikh Atoumane maam Ousmane Baye Ousmane Baye Assane Diop, taawam ba maam Ousmane ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, maa ngi moom suñ ñaari soxna bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Kon dafa am lu nga xamante ni nii maam Cheikh, nit ñi dañoo war a dellu si waat rek ci njàngaleem Cheikh Ibra bu ñu bëggee réew mi dox, bu ñu bëggee réew mi jag. Ndax réew mi li koy jagal, xool ànd ak sa nawle, doo ko wor, doo ko wuruj, doo ko wax lu nekkul, di loo am jox ko ngir Yàlla, bàyyee ko sa bopp. Sëñ bi nit ki mënut a weesu loolu, waaye kam bàyyee woon ak boppam nag daa mat a bàyyee boppam. Ba mu ko bàyyee boppam dem na ba mujj mu delloo ko ay bokkam, delloo ko boppam, marale ko ak Yàlla. Ba tey tax na tey jii yoon wi ñu nekk di yoonu sëñ Tuubaa yi, ku ci am dara da nga ko sant Cheikh Ibra. Moo tax sëñ mën jëw paxa ne wa ilaa baabil muridina wa xaa'iduhum. Mu mel ne dañ ko koy waxal, mu ni Cheikh Ibrahima Fall mux jila mux jila sawi lak yaas walan Fall ayaa buyeta law la asadatna dinaa la xaalu ak li na mali la. Nee na bu du woon ak iñaanu nit ku ñuul ak mbonu wolof, ku tiim ndab bala nga caa jóo sa loxo ni jaaraamaa Cheikh Ibra, ku am Cheikh Ibra la may, ku ñàkk ma moo la xam. Man nag maa ni Cheikh Ibra yoonu sëñ Bamba wandoog Cheikh Ibra Fall mi ngi mel nga sol tubay te amul geño. Boo solee tubay te amul geño, Moustapha woggante rek ngay dikkee.
Dëgg la wallaay.
Cheikh Ibra mii moo nu ban nin jariñoo ci sëñ Tuubaa, nan ko delloo njukkal te delloowaat ci aw doxinam. Ak taalibe moom kenn mënu la ko jàngal te jaarul ko ci Cheikh Ibra Fall. Te moom Seydina Jibril la ko jàngal, yaa ko wax. Keroog ba mu jógee Taïba Dakar kër góor Mor Mut fa mbobbe ànd ak sëñ Adama Gueye ak sëñ Maxtaar Touré, gisee gi muy gisee ak Cheikhul Khadim jaam ñi di gindiku, bàyyi Cheikh Ndiaye daabaay ca ngaay nee na Cheikh Ibra moo ne ko keroog jéego bu ma yëkkati kënu tàkk ci aras te ñaar ñi ma àndal kenn du ko ci dégg. Malaayikal muxarrabiin yi wàcc ci asamaan su jëkk si di feetu di tëgg ay message, ndax gise gi sëñ Tuubaa di gisee ak jaam ñi naan ku fa jëkk gën. Xiinu Baay Faal loolu lay tëgg, ku fa jëkk gën. Léegi la ko gaa yi tëggee nu leen neexee, waaye Cheikh Ibra nee na lii la xiinu Baay Faal di tëgg, lii la déggoon malaayikal muxarrabiin yi di ko tëggee. Nee na ma ni foofa kon kenn nekku fa. Nee na ma dem ba yàgg ñu soppi tëgg ma naan bëgg gëm ak jëf, ma xam ne bëgg ak gëm ak jëf moo fi may ni dara. Loolu nag la def ba mu accès it ñu soppi tëgg ma ni fu waaye yem yaa fa yemale sa bopp. Moo xam ne fu amul tàmbali amul bu yemu, Yàlla kese fa ne. Yàlla kese jooju moo fa fekkoon nag, ndax ba mu fa ñëwee ba mu ne sëriñ bi damaa topp tànku Yàlla ba mu sosi ci kër gi. Mu ne ko bu ma fa xamoon fu mu ne doo ma fekk, dana ko boo ma génnelee tànk bi ma topp ko. Kon ñoom ñaar connexion bi am seen diggante ñoom ñaar am na lu xew. Am na loo xam ne nii lu yàgg la, lu yees mun tax loo xam ne nii ab boole la woon bu yàgg bu nga xam ne tax, ndax connexion bi sax moo waral bi sëñ Adama Gueye bi ko sëñ Cheikh Ibra di gis turki bi mu jiital Cheikh Ibra da ko sëñ Tuubaa ko joxoon. Bi maam Cheikh wàccee ci néeg ba mu doon takkal sëñ Mor Mut fa Mbobbe, li mu ko njëkk a wax mooy ki may seet xet gi da ngeen koy xeeñ. Wax na ko sax ni ko sama bëgg sa turki bii nga jaay ma ko. Munu ko munu ma laa jaay turki bi, mbuum mag mi de mën naa la ko jaay. Munu ko lu tax nga mën maa jaay mbuum mag mi te mënoo maa jaay turki? Munu ko yow lu tax nga mën a jënd turki bi te mënoo jënd mbuum mag mi? Kon maanaam am na jëmm ju mas a ñëw itam am doom di doomi Cheikh ñëw soxnaam mu ñëw di xaar am tudd Cheikh Ibra ñëw mu woo maam Cheikh, te fekk dafa ñëwoon ci kër si këram gam nekkoon di fa liggéeyal Yàlla, amu fa gone, ñëw wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ni ko da nga ko am, tudde naa ko sama bopp sax. Ba mu demee ba nag loola am, maam Cheikh ñëw mënu ko tuddal xale bi, mu def ko tiim rek daal di ko ah kii waxuñu la ci woon moom dara. Mu ne ko ah déedéet. Mu daal di ko tee ngaa laaj ndeyam. Mu ndeyam mu ne ko ah demoon naa ci ku tedd ki bi ma fi toogee lu yàgg te aw ma fi woon dara daal, dem naa ci ku tedd wax mu ni man a woon dana am te man leen koy tuddee. Mu ne ah kii sëñ Bamba tudde na ko boppam bu yàgg.
Kon ñu xam ni maanaam loolu du caaxaan, Cheikh Ibra du caaxaan. Yoonu murid nag moom boo masaan toog ci wetam ni yoonu sëñ Tuubaa yi daan la sëñ Bamba bu doon aw yoon fu mu jëm, nga ni ko ah xaw ma ko defaa, mu ni sëñ Bamba ab dëkk la, man Cheikh Ibra maa yoon wa ci jëm. Xoola ma xar gone yi mas nañu am na way lu xale yi daan fooye yoonu Baye Demba, ñu ne ma nga ca Dakar ga ca guy ga, da ngaa déggati nit ñi wax waxtaane ko wala ñu fooye ko? Déedéet. Baye Cheikh Ndiaye am na bis Baye Mbaye Ndiaye ca Touba Fall la àndal, ñuy dox ba ci mu ne Mbaye Ndiaye doom daa ngeen yoone fooye yoonu Baye Demba, mu ne waaw, mu ne ah doom nu ngeen ko daan defee? Nee na diw jiitu diw topp ca moom, mu jël boppam dëpp ci gannaaw, mu ne ko yoon ana yoonu Baye Demba, mu ne ko ma nga ca Dakar ga ca guy ga. Nee na Cheikh Ibra yëngu, mag ñi ree, mu ne ah doom foowuma foluwuma, foowuma foluwuma. Ñëw ba agsi ci yoon wi daan ni fekk guy ak guy nekk ci yoonu xàll wa akuk Dakar, pël bu ñuy wax Demba yi la dëkk ca gannaaw. Bi maam Cheikh agsi dañ ah doom lii lu mu doon, ñu ne ak guy, ñu ni lii nag, mu ni Dakar, mu ni dëkk bee ko fa rek, ñu ni Demba Yillo. Mu ni ban daan wax gone yi daan wax yoonu Baye Demba, ñu naan ma nga ca Dakar ga ca guy ga, maag sëñ Bamba la gone yi daan faye. Daan ne ah doom lii mooy ak jébbal nit wan la gannaaw, nga jël sa kanam dëpp ci gannaawam di ko laaj ab dëkk moo wax la ko te nga gëm ko. Daan ne ah doom maag sëñ Bamba la gone yi daan misaal. Kon déggatoo ñu wax ñu loolu ñu kenn waxtaane ko. Barabam bii itam boo xoolee tey pàkkam bi fee mu ne tey ëkk googu, xanaa xam ni sëñ Moussa bu nit bu ndigg jo ko jàppoon ba ndigg li metti ba metti ba mënutoo gis nga ëkk googu ci barabu Cheikh Ibra boo ko wanee gannaaw téye ko ba ci semp ko ba sa yaram yëngu nga dootoo yëg ndigg. Waaw, loolu wér. Te ëkk googu ba mu ko fay samp, sampe wu ko fa, sementé wu ko, kàttanu Yàlla la ko fa sampe woon. Garabug rey doon nentee fa nekkoon. Keroog ba sëñ Maxtaar Penda Jeng nelawee, sëñ Tuubaa ni ko daana wax ci yow lu baax, demal nga ñaanal ko. Mu ñëw ndaamu alimul xabir jël sëñ Ndaam Abdourahmane, ba mu ñëwee ba foofu garabug rey doon nante la fa fekk. Mu daan ni sëñ Ndaam Abdourahmane, sëñ Ndaam dégg nga li garab gi wax? Sëñ Ndaam ni ko ah Fall dégguma waxi garab de. Mu ni ko ah da ngaa bari teggin waaye dégg nga li garab gi wax? Garab gi nee na fii mooy sama bërëb, garab gi nee na fee mooy bërëbub sëñ Bamba. Diggante bii nag bu ëllëgee ku Yàlla di ay fay aw yiw, bu la ko fayul ci diggante bi da ngay ñàkk. Booba Cheikh Ibra Sarr wàcc na ab liggéey, mu ni Cheikh Ibra Sarr dégg naa ni tàbbisi na, ni day dem siyaare ji bërëbu Cheikh Ibra ba, waa Cheikh Ibra Sarr ba waaxu ba jub ko tudd Yàlla toog ci suuf, daa ne ah sëñ Bamba maa ngi jëm bërëbu wut bërëbu wuti bërëbu Cheikh Ibra Sarr bi rek, mu def ni tey la bis penc bëgg génn xabru bi.
Na kon mooy li sëñ Moussa Ka da wax naan diggante kër Yàlla ak bis penc matu xel mbaam.
Waaw, mi ngoog.
Xawees na ko mën a
mën a raam. Waaw, mi ngoog, secret baa ngoog.
Tabarkalla, tabarkalla, jërëjëf sëñ Pape. Kon dégg ngeen ko noonu, ku xam a wax, ku xamul tey toogu fi. Ñi déglu itam xam naa jàpp nañ dégg nañ loo xamante ne ni ragal naa ne gëj nañ koo dégg itam ci jàmbaar ji nga xamante mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaye fii lay xewee ci suñu télévision Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique au service de waa kër Xaadimu Rasuul. Bi Sëriñ Tuubaa bindee wàcc xal bi daariya kal madina barakatan wa kaabatan wa masxuna ci bidaayatu xidma fi salaat ala nabi rahma, mag ñi di ko jàng ba àgg ci bis ñu jàng ko ci wet maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne xeexee doom daa mel leen ko yàkkamte de. Maam Masamba Ndiaye Njare, maam Masamba Ndiaye Wàqi, maam Masamba Ndiaye ngin ngi neew ne ko ah Fall moom de daa mel ne yàkkamte nañ ko ndax daa neex lool. Mu ne ko xeexee doom yéen a ko yàkkamte waaye Ibra Fall yàkkamte wu ko. Ñëpp daal di yegg suuf. Mu ne kaay leen ma wax leen lu tax yàkkamte wu ma ko. Ñu ne teg ab diir bu yàgg, maam Masamba Ndiaye Wàqi nee na mu ne ah doom, ñu ne ko Fall, mu ne yéen a yàkkamte lool waaye man yàkkamte wu ma ko. Xam nga li tax yàkkamte wu ma ko? Ñu ne ko déedéet Fall. Mu ne leen bu ngeen bayit woowu saa bu nangoo da ngeen a fondement sëñ Bamba, man ma Ibra Fall may ilimaan ja. Ñaari jàkka yi. Mu ne bayit woowu bu nangoo da ngeen a fondement sëñ Bamba, man Ibra Fall may ilimaam ja. Mooy li nga wax léegi ci diggante kër Yàlla bis penc matut xel mbaam xawas na ko mën a raam daana ko moy Tuubaa. Kon dafa mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall li mat a wax wax na ko, li fi mat a def itam def na ko Dinaa faral di wax ne doomi Serigne Touba yëpp ko amel njukkal ak sët yi.
lépp.
Bi sëriñ bi di wax naan wa hab lana zuriyatan tudimu al amala saliha ya xadim wa ila wa xaale aydan wax naan zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahlal nabil Mustafa tajtahidu. Gis nga doom ju baax ndey koy liggéey. Olof dina faral di wax ne bu ñay dee xàll mbabal Doom jaa tax.
doom jaa tax.
Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall xoolal sëñ bi ci jamono ba jamonoy jamono fii ñu toll, maam Cheikh nee na ngërëmal Yàlla moo dàq fopp aljana. Balaa nga koy xam nga am ngërëmal Yàlla àgg sa borom di la fay mbaa mu di la kañ ci kanam ñëpp. Ñëpp taxaw mu di la kañ. Mu ne soxna yii góorgóorlu leen ci tuyaaba ak lu baax ak yiw. Ñu ne ko Fall lu waral lool? Mu ne bu ëllëgee Bu leen seen borom kër yi gërëmee ba ngeen aljana, tuyaaba ji ngeen doon liggéey fii ak yiw bi, sama borom da koy soppi aw taar. Jox leen ko, yéenay dàq xuura ay nii fopp su boobaa. Kon nga xam ne kon kii dégg Yàlla bu yàgg, kii xam Yàlla bu yàgg a yàgg, waaye ci ndimbal li ko sama borom dimbali ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, déggal na mu wax mag ñi. Kon Cheikh Ibrahima Fall amul morom. Fekkul ci àdduna morom sax nag far.
Déedéet.
Naa faral di wax ne mooy li ma doon wax léegi ci soxna yi, xoolal sëñ bi ki la teggil root, teggil la taxan, teggil la buub, yow te yow togg rek ngay def. Ku bëgg a xam nag ak cami sëñ Bamba, da nga koy wecceeg jaajëf ja. Boo ñëwee ci sëñ Darou Assane da nga xam ndax jaajëf ji tekki na dara.
Tigi.
Boo ñëwee ci Cheikh Mourouba di nga xam ne jaajëf ja tekki na dara.
Tigi.
Boo ñëwee ci sëñ Massamba di nga xam ne jaajëf ja tekki na dara. Boo ñëwee ci Cerno di nga xam ne jaajëf sëñ Bamba ja tekki na dara. Boo ñëwee ci Cheikh Anta di nga xam ne jaajëf ja tekki na dara. Te Cheikh Anta moom nag nga xam ne kon la ko wéjur wala liggéeyaloon muy soxna Anta Ndiaye ci kër sëñ Bamba, ci kër sëñ Mor Anta Sali, fexe ba yaatal soxna Jaaratullaay mu yegsi sax maam Cheikh Ibrahima Fall ko feeñal, mu ne sëñ Bamba sa bokk yi daa am ñu loon ñu ànd ak yow. Topp la te ba defaree Cheikh mi lépp baax. Ñu toog ba xaaju ko dégg asamaan si yëngu. Maam Cheikh, mag ñi bëgg jóg, mu ne maam Cheikh neen déedéet doom bu kat yëngu, sama sëriñ bay defar rakkam ja.
Lépp mooma.
Lépp mooma. Kon mu mel ne kon lépp mooma. Incha allah rabbi ñu ci weeru koor. Nit ñaa ngi joxe ndog yi. Louga nag dina fa xew si 20 fan yi incha allah rabbi, te ngi ko yaatal. Ñu yëkkati nag di ci feelu maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko sëñ ku baax ki waxe woon sëñ Moussa Ka, sëñ Bay Jaxate. Dana sëñ Bamba yow ndiri nga Yàlla aw doxin, ndiri nga Yàlla aw defin, dee su la roy te dee su la moy, te yow Yàlla nga muy nduru nit. Kon nag atiiu llaaha wa atiiu rasul wa ulul amri minkum. Waxaale ay dan yu ni mel loolu suñu borom wax, topp leen Yàlla, topp yonent bi ak yu ni mel. Waaye nag walan tajid li sunnatillaahi tahwiilan. Képp ku topp sunna Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ak gaa yi mu fi bàyyi, mel nga ne ku fekke woon jotaay ba, ku xare ba dara, ni ko sëñ Moussa ko waxee, ku màggale di bisu tukkeem ba, jihaar nga, aj nga umra, am nga yool. Mel ne kon nag yéen da ngeen toll ci yoon woowu nag, 20 fan yi incha allah ci weeru koor, ngeen di jihaar, ngeen aj umra, ngeen am yool ndogu ak joxe aw ñam. Dañ bëgg nga dugal ñu ci tuuti, ñu doog a tàggatoo.
Waaw, moom day sëñ Moussa, jërëjëf. Ba tey ni Cheikh Moussa Ka doon wax rek naan murit day roy saaba yi ngën ji yonnen te fonk ndigal te gëm sëriñam ne dof ya. Waaye bi muy lim nag murit yi dañuy Ababacar Sadiq Owaysu Ibra Fall. Murit yaa ngoogee.
Ababacar Sadiq
Owaysu Ibra Fall. Murit yaa ngoogee, roy leen mbër yu mag ya. Loolu la Baye Moussa Ka wax. Ahlu waa Louga nag, waa ahlu xidma lil muslimina, ñi ngi sant bu baax di nuyu sëñ Mahmoudan Ibnu Cheikh Mourtada mi mu booleel mu nekk fa. Di siyaare jëwriñu kuréel gi muy Abdou Seck ak sunu rakk ja nga xamante ni muy sëñ Mën Jaay moo yor kuréelu soppee Cheikh Rafal yi nga xam ni mbooleem li ndogee sax ca moom la soqi koo daan togg ñam yóbbu ca prison ba. Lu baax lu ne tànku Cheikh Ibrahima moo ci jiitu. Tey Louga gépp dañuy mobiliser wu ànd. Abdou Seck nekk jëwriñ ji gox bu ne nin ko wan ni ma la wanee calendrier bi rek, fanweeri bis yëpp maanaam daan togg téeméeri mën ak lu teg.
Di jox jaami Yàlla.
Di ko jox jaami Yàlla téeméeri daaray Alxuraan 11 ak prison bi lan daan yóbbu ak daaray Alxuraan yi. Prison ba nag ren ngànt mel ne na daf caa am ndax dañu wax ni dañoo jot ndigal ca kaw ñu ni bu fi kenn yóbbu indi ay ñam. Waaye am na sunu maam ju baax ju ni woon dana waxtaan ak kilifa réew mi ndax ay bindeef fa nekkoon yoo xam ne ñun daan togg ndog rek ngir li ilaahi taala karim di ko royee ndog yi maam Cheikh Ibrahima Fall di ko barkeeloo sunu kaddu sëriñ bu tedd ba sëñ Mahmoudan Cheikh Mourtada di ko yóbbu ca prison ba. Mburu, café ak mboolem xeeti xéwal yi, xëdd ak ndogu yëpp leen fa daan yóbbul ak hôpital bi ak téeméeri daara Alxuraan ak 11. Noonu lañ koy defee it ba ni koor gi jeexee, bisu koor ga ñu toggal leen ay añ daal di ñaanante demati ba déwén. Noonu la kuréel ga di dox muy ahlul xidma lil muslimina. Abdou Seck moo nekk ca bopp ba. Ñun nag 20 fani koor yi nga xam ne Cheikh Ibra da ko jaayante woon ak Sëñ Tuubaa, moom mooy sunu bis. Daa fekkoon ñu ko daan def nag, Yàlla dogal bi kuréel gi sosoo nag ñu tombalaatal ma sama bisu Cheikh Ibra boobee rek ma wéyal ko. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ci sant mboolem waa ahlu xidma, Omar Mbaw ak mboolem jàmbaar yi gaynde fàkk tëdd yoo xam ne nii Dara ñoru leen. Boo demee sëñ Moustapha weeru koor nga fekk la Louga, da nga xam ne ñooñu liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor. Madou Kuna ak Ousmane Niang, Modou Gammu, sëñ Mbacke Mbodj ma yore mañ moo honoré ni nga xam ne mbooleem xasida yi daayira yi nekk foofu moo nekk seen njiit ci dara ci ndigal sëñ Mahmoudan. Ñoom ñëpp ñoo àndandoo ak taalibe yi nekk Louga te liggéeyal Yàlla ñor leen, ñuy togg ndog yooyu di ko barkeeloo, di ko julli yi ko xam ni dañ koo soxla. Xadaratu jumaa yi sax, bisu bu jumaa yi sax bu ñuy wëji fa, suñ mbokki tijaan yi bu ñuy wëji fa dañ leen fay fekk ak berne yoo xam ne sax du bokk ak yéen yóbbul. Ndax la nga xamante ni nii moom la ñu sëriñ bi digal. Ñun sëriñ bi dañoo digal ni kuy wax laa ilaha illallah bu leen ko noonu digal ni waxtasima bi abdillahi bi jami'an falaa tafarraqu jooju itam sëriñ bi moo ko dundal. Ndax moom dañu fu ngeen fekk nit ku baax na ngeen koy wormaal, na ngeen ko jox cëram, bu liggéeyloo na ngeen ko liggéeylal, bu ñaan jotee na ngeen ko ñaanloo. Nun loolu suñu sëriñ
sant. Xanaa mooy la maam Cheikh moom la Sëñ Moussa Ka wax maam Cheikh Ibrahima Fall rek, dëggal ma wax la keroog la ba mit ma wóor 20 fan la.
Ci weeru koor. Waaw, 20 fan ci weeru koor woowu nga xam ni ci la jaayante nga amoon. Wax nañ sax, am na sax ñu wax ni 4 fani koor la fa ñëw Cheikh Ibra. Ba 9 fani koor sëñ bi gis ko, xam ne li mu doon bëgg moom lii léegi dem sotti, mu tàng fatu ci ab néeg, xam ne li mu doon nëbb moom lee mu feeñ. Ba 20 fani koor ga ñu génn jaayante. Am na ñu wax loolu. Waaw, am na ci mbaa njabootam gi ñoo xam ne loolu lañ wax. Waaye nag ba jaayante ga amee rek la daal di lijjanti kër ga moom. Kon ak taalibe bi ku ci jariñu da nga ko sant Cheikh Ibrahima. Lam njëkk a def mooy yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa tadxulu buyuuta nabi. Aaya boobu Cheikh Ibrahima ne ci laa fent yoonu murit. Lim njëkk leen wax mooy mag ñam fa yéen de damaa fekk ngeen di jàng Alxuraan, waaye mel ne ne déggu leen ko. Ku ameel nit bor bu faatoo koy fay bor ba ñu ni ndono mu ni kii moo doon Rasulullah. Kenn dootu ko jox benn loxo te nuyu te loxo bi àndul ak addiye, kenn dootu ko jox loxo bu taq, kenn dootu ko nuyu te su jootoo. Loola sa maam je sëñ Daaru Asan la fa fekk bu masaan ñëw ba sëñ Cheikh Ibra jaayante ak sëriñ ba noppi, boo masaan ñëw di jox sëriñ bi benn loxo danaa la doom du nii de, ñaareelu yoon ba loola lay wax, waaye ñetteelu yoon ba nag saa yoo jógee ci sëriñ bi ak benn loxo rek indaale wa ay teggin. Bu Cheikh Ibra nee bëri jóg ci sa kaw la jëm, bu la nee tëf boo nee këpp bu lay fab day mel ne caali bu fab cuuj, bu nee dugg bu la nee xër fële ngay dal mun cam ñàkk xam. Bu ko defee sëñ bi day muuñ ba jël kaala gi taf ci gi woo sa maam sëñ Daaru Asan ñu ko àndal ak sa waa ji yedd ko. Bu ko defee sëñ Daaru Asan téye ci loxoom, bu nee ñokket jóg taxaw ak moom ba fee daane ko Fall dama ko def mënul ni nga koy defee ne kon ma defe ko nii nga koy defee, waaye boobuwul nii ñëpp daan mokk. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Kon moom noonu la ko sa maam daan sante. Bu ko defee nu delloo si waat ca dara. Waaye ci gàttal daal sëñ Moussa suñu xel sedd na guy nag di siyaare bu baax suñu rakk yi ñu mu ànd muy sëñ Lamine Sikurula ak jëmm ji yore sëñ Mor Ñang mi. Yow day def li nga may defloo saa yu dara xewee rek nga ni ma nan dem ci bu kilifa yi kër Cheikh yi tu sëñ Tuubaa yi ku ci xewle rek nga ni ma nan def émission ci diw sàngam wala nangam. Loola ak yëg la goo am ci man rek, waaye du xam-xam bi sax nekku fi, waaye yëg gi sëñ Tuubaa moom ak Cheikh Ibra moom mi ngi fi. Sëñ Daaru Asan nag moom daanaa ko waajal maa ngi yow ñu ñëw def ci wax ci lu leer loo xam ne nii lu lees mën a dégg la. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di mboo siyaar nag mboolem sama waa kër yi, waa yëmbal yi, sëti Cheikh Sadio yi nekk foofu, soxna Fatim Mbaye mi nga xam ne moo yore moo jur sama soxna si nekk foofu. Waaw, ñi ay liggéeykat ci sëñ Tuubaa, ñoom ay taalibe yi sëñ Mor Kayre lanu, waaye seen lépp mooy liggéeyal sëñ bi, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Seen waajur wa ci loolu la leen tonqe muy sëñ Codé Ngom. Yàlla na Yàlla yokk leeram te Yàlla dolli ñu tawféex te tëbbuñu kàttan gun mën liggéeyale sëriñ bi, ndax liggéeyal sëriñ bi rek sëñ Moustapha moo des ci kaw suuf, leneen des fi. Boo dee liggéeyal sëriñ bi di dox ci kaw suuf, ku la seen day xam ne yow mi da nga liggéeyal sëñ Tuubaa. Buñ takkee say tànk, takk say loxo, yoor la ci biir suuf, biir suuf dana xam ne da nga liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon nag moom liggéeyal sëñ bi moom fi des. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm.
Tabarkalla, waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Pape, tabarkalla, ñu ngi leen santaat bu baax a baax ci ànd gi nga ànd ak ñun liggéey bu tedd bi, seen émission Dawaamu Shukri, dellu njukkal Cheikhul Khadim, ñu doon waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina. Noo ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp, xanaa rek di siyaare mbokk yi nekk États-Unis, di jël siyaare bi di ko toog sama loxol bàjjan soxna Soda Ndiaye moom sëñ Abdou Razakh Ndiaye ak njaboot ga fa nekk yëpp. Saa su ne ñu ngi teewlu di ci liggéey bi. Bu ñu demee France dafa siyaare sëñ Moustapha Amar, sama magi bopp, sama kilifa, sama xarit. Waaye bu ñu demee Italie dafa siyaare sëriñ Modou Ndiaye, sama Doomi baay, sama doomi ndey, sama xarit itam, tabarkàlla, ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi topp Espagne, tabarkàlla, Allemagne, sëñ Moussa Diallo moom itam daf ñuy topp foofu, macha Allah. Nu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek. Xam naa di wax rek ne waaxum jigéen waaxum gëlëm daal sëñ bi moo xajul ci waañ, ndax jàmbaar ji ñuy waxtaanee, xam naa nag dañ leen jox ngànt dem dikkaat du wàññi dara. Seen émission Dawaamu Shukri, delloo njukkal Cheikhul Khadim, najayte nii min makri ahlil makri falaka mini Dawaamu Shukri. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
فاق جميع الأنبياء ورسله سيدنا أحمد حب المرسلين. فاق جميع الأنبياء ورسله سيدنا أحمد حب المرسلين. خدم أحمد على الكرام مسرم به لكل باحترام.